Mooy la système maman, nga xam ne du ma ci wet benn yoon, dama ciy pelloo ak moom, bu ko defee mu gën a yaatu, gën a kawe. Système maman, maa ngi lay ziar, di la bëggee, bàyyi la nga nuyoo ak waa àddina ñi lay seetaan.
Ah, dëgg neexul, sëñ Moustapha, yow boo ma tàllalee sa micro damay sawar a wax. Dëgg neexul, comme ni nga ko waxee rek, di nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan à travers Thiès Info, à travers Sen 24 TV, di am mbégte rek ak contentement di jàkkaarloo ak yéen saa su nekk. Rawatina nag fas yéene na leen a wan en direct li nga xamante ni mooy gala de la presse bu mag bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar le 25. Tey yegsi na, mën naa ne tey Thiès na door paa lañ wax.
Mais maman, tey boo gisee li nga xam ne moo xew ci dëkk bi tey, xew fi nga xam ne mooy salle Auchan, nit ñi ñu ngi commencé ñëw ndànk-ndànk, macha Allah. Ma yëg ci kaw sànq, gis mu doy waar ala daw mi lool. Tey ban jàngat ngay am ci Carrefour Média? Un an déjà, on a dit, tey li nga xam ne def na ko bonhomme de chemin moom bëgg fàllu ak ñi mu ko àndee ñëpp, ban jàngat ngay def ci loolu?
Ah, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, di am mbégte ak contentement, ndax mën naa ne Chérif dafa nekk koo xamante ni dafa yàgg liggéey. Bés bi jomb ko, ndaxte dafa nekk Carrefour, dafa nekk loo xamante ni dañ koo togg, toggaat ko, toggaat ko, soog di koy yàq, nit ñi soog di mën a suivre, nit ñi soog di mën a lekk, macha Allah. Te yaakaar naa ne képp koo xamante ni rek plat bi ñam nga ko, dootoo ko bàyyi, ndax l'information à chaud lañ wax. À chaque fois mi ngi xool actualité, à chaque fois mi ngi xool li neex Thiès waay mu ñu koy wan, à chaque fois mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy presse bi. Soxlawu ci dara nag, te jiitalu ci aussi xaalis, surtout loolu, jiitalu ci xaalis. Li nga xamante ni moo neex population bi moom moo ko intéressé, li population bi soxla moo ko intéressé. Boo xoolee bés bi si biir ni mu mel ak ci biti ni mu mel, macha Allah, ñëpp wuy si ko. Ku liggéeyul dëgg mënoo am lii. Président de la République sax mënta am li, Chérif.
C'est important.
Dëgg neexul.
Am na solo bu baax a baax. Donc mi ngi noonu, moom laa ci àndal, sama jigéen boobu di soxna mama, ci li nga xam ne mooy bés bi ak guddi gi gu taaru gi, macha Allah. Li ma naan ci fond bi, waaye aussi ci forme bi, ci gala bi, li ko waral, am na ay nit ñoo xam ne dañ leen fi fas yéene sargal, ñu bokk ci presse nationale, presse internationale bi ak waa Thiès. Ñu wuy si aussi ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ni ils se sont sentis bien concernés ci li nga xam ne mooy gala de la presse bi nga xam ne bëgg fàllu, Chérif bëgg fàllu mu baax mi moo ko woote fii à la salle Auchan ak ñi mu ko àndee ñëpp. Maman, xam naa dañuy bàyyi rek, bu ko defee ci kanam tuuti ñu dalal ñenn ci suñu ay gan. Bu ko defee mu gën a yaatu.
Dama fee seen nag benn rouge noir bu baax koo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Muniru borom leeral.com. Dañ koy daal di dalal rek mu ñëw wax luy xalaatam ci bés bi. Dëgg neexul.
Maa ngi lay ziar, Muniru. Naka yitee? Ñu dem. Ah, c'est bon. Ah Aïcha, ba léegi mi ngi noonu, ñu ngi fi nga xam ne mooy à la salle Auchan, nekk ci plateau bu yees bi, ñu àndee kook suñu wokk yi nga xam ne ñoo nekk Thiès Info ak Sen 24 TV. Carrefour Média moo woote le gala de la presse la ñu woote. Ñu toog ak koo xam ne c'est un confrère nekk ci milieu média, am ci taxawaay. Loolu aussi on ne demande plus li nga xam ne mi ngi ko nekkee fii à Thiès, nekk ci di ko doxee, di ko jëfee, mais aussi di ko jëfee, di ko dundee aussi saa su ne au quotidien. Mounirou, ñu ziar la, nga nekk fi nga xam ne mooy leeral.com, am taxawaay loolu, macha Allah. Li Serigne Cheikh daan wax naan ndaw da ngay ñeme xóot-xóotu géej, xam sa ay responsabilité te bañ a xool li nga xam ne mooy sa ay âge. Tey boo ñëwee ci bés bi, ça veut dire que c'est la presse qui est là. Taxawaay bi lan lay doon gannaaw ba nga présenté woo ñi nga xam ne ñoo lay déglu?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man bon, maa ngi tudd Mounirou Mbengue, nekk correspondant Leral TV dans la région de Thiès. Bon, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu liggéey bi. Maa ngi nuyu aussi tamit maman, di rafetlu liggéey bi nga xamante ni bi ni mi ngi koy def ci Carrefour Média. Bro, vraiment lii c'est une bonne initiative. Serif réussir na loo xamante ni bi nii fii ku ci nekk ci ñun yàgg na ko bëgg a def, parce que sargal presse, bu ñu la sargalul nga sargal sa bopp. Vraiment loolu moom c'est une chose boo xamante ni c'est à saluer quoi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Teewuñu fi pour maanaam ay gan wala ay invité, dañ fi teew parce que suñu yëf la. Chérif, ñu nag temps bi may passé ak moom, loolu lay wax, loolu lay wax souvent ni temps bi may passé ak sama gars yi, Aada, Matar, Chérif, du ma ko passé sax ak suma famille. Donc bu ñu wootee lii, nekkatul loo xamante ni bi nii ay carte wala invitation, da ngay ñëw parce que ci nga bokk quoi. Vraiment rafetlu noonu ko bu baax a baax et di ñaan Yàlla ñu koy pérenniser à chaque année ba lépp luñ siy bëgg rek Yàlla may ñu ko quoi. Et di saluer Chérif, vraiment di ko féliciter encore une fois, di ko ñaanal Yàlla site bi Carrefour Média, Yàlla pousse ko quoi, taxawu ko ba lépp luy média rek mu nekk ci kanam quoi, vraiment.
Amiin, merci beaucoup. Mais duñu jeexal te duñu la laaj ci milieu bi nga xam ne mooy presse. Ku wax presse wax wàllum tasum xibaar, mu nekk milieu boo xam ne dafa sensible, mu nekk milieu boo xam ne dafa doy waar, surtout dernièrement ci Sénégal bi ñu nekk, nga xam ni l'information à chaud la ñuy gën di laaj, moom la ñuy gën di bëgg. Tey yow, bu ñu la doon laaj jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci milieu bi et boo doon sañ, boo doon sàkku ci li nga xam ne war nañ ko mën a assainir ci milieu bi ba liggéey bi gën a mën a yemb, gën a mën a jëm kanam, lan lay doon, Mounirou?
Ben man, je dis souvent que tout travail a un risque.
Que ça soit nga nekk ci presse bi wala nga nekk ci beneen liggéey, liggéey booy mënti def rek am na risque. Léegi nag risque yi, soit da nga koy mën a atténuer, nga téye ko, xool naka ngay def pour am ay solution, teg ko ci jàmm ak salaam, wala soit nga bude, nga bàyyi daw res. Waaye daal am na ay risques, metti na trop, parce que tamit lu ne ngay jànkoonteel. Parce que tey par exemple dem nañ fi Tivaouane, di profiter ci occasion bi aussi tamit di ñaanal suñu maam El Hadji Malick, Yàlla yokk ko ay leer, parce que bi mu génnee àdduna ak léegi tey la am 100 ans. Donc vraiment ñu demoon foofu nag, président de la République Macky Sall ñëwoon fa, mais jànkonte na nag ay situation yu méttee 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 métti, rien que pour ut xibaar. Ni nga koy gisee ci président de la République, noonu nga koy gisee ci opposition bi. Boo waree dem uti information, toujours c'est toujours comme ça, day metti fépp fooy dem daal day metti. Dañuy ñaan Yàlla sàmm ñu rek. Et puis li nga xamante ni mooy nekk suñu dicton: informer juste et vrai. Ñaan Yàlla nekk ci, et puis voilà quoi, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, sàmm jullit yëpp.
Waaw, xam nga Olof day faral di wax ni bis bu ne wala diw gu ne na nga ca sóoboo nga cay taqee. Chérif day kenn ci man, parce que mën naa wax ni on a eu à travailler ensemble, parce que jaar na Dakar Actu. Yàlla dogal mu nekk sunu reporter caméraman au niveau de Dakar te pendant 6 mois. Ma am lu ma xam ci moom, parce que damay faral di wax ne boroom jom loo ko xañ yaa ko ko may. Bi mu jógee Dakar Actu, à moins de 3 mois mu créé site boppam muy Carrefour Média. Ma ne ko gëm ko, te à moins d'un an Carrefour Média àgg fi mu àgg. Cela veut dire que ni gëm na ko, taxawal na ko, dëggal na ko, looloo ko may tey li mu am. Ma kontaan ci loolu tey. Te boo seetloo Bëgg Fàllu dafa gëm boppam, mais dafa gëm Thiès. Tey jii animateur wala présentateur microcentral bu ko neexoon mënoon na koo am, indi ko, jëlee ko Dakar wala fu ne, waaye lépp Thiès la ko yemale. Man la def maître cérémonie plateau bi li muy riche, àdduna bépp war ko seetaan. Moustapha, yow ak maman mi la ko jox. Kon loolu ça prouve que ni am na cër bu mu jox Thiès waaye te it ay Thiès waa la ko tudde waat. Maa ngi seen léegi délégation boo xamante ni ñaar ñoo xamante ne xam naa da ngeen leen invité léegi ci plateau bi. Boo leen seenee bu laajte, xamal ne ci ndigalu Alaaji Mor Gueye sopp na bi la ñuy dox, muy Adja Kanku Diagne ak sama jigéen bu ñaawul bee nga xamante ni mooy la fille de Siré Dia, di koo xam ni kenn la ci askan wi waaye kenn la ci baayam, muy maam Seynabou Ndiaye. Baytin ma jigéen góor ak Ali ma jigéen yoon kéwe yaay Awan Diagne, tabarkàlla macha Allah, di buur géwél pire. Di nuyu tabarkàlla macha Allah nag membre presse bi nga xamante ne ñoo nekk Thiès yëpp, parce que man dama gëm presse waa Thiès. Kenn du leen dégg ci lu dosul ko noonu bëggewunu, te lépp loo xamante ne dina tax Thiès gën a jëm ci kanam, ñu ngi ci loolu. Tey nag lii initiative yi mel ni dafa baax, ndax Thiès dañuy manqué lu mel nii, te nit bis doo ko cof, te ku dugg ci salle bi gis ornement bi am, gis liggéey bu rafet bi Chérif liggéey, gis ni nga xamante ni noonu la ñu décorer les tables, gis la façon dont bi nga xamante ni moom la organisé, nga xam ni jox na ko valeur, teg na ko ci axe, teg na ko ci temps. Moo tax tey Thiès waa yëpp dañ ko wuy si, malgré am na yeneen événement yi ñuy dégg. Waaye tey man li ma gëm mooy Thiès waa bii nga xamante ni mooy Chérif tëgg li mu tëgg, balaa kenn a dem fenn na ñëw dëggal ko, jàppale ko, accompagner ko. Loolu mooy li war. Yéen nag sant nañ leen, parce que tey bu leen neexoon def nekk feneen, waaye lii wane na ni gëm ngeen ko, tey nañ ko ci accompagner. Yàlla leen Yàlla fay.
Donc il faut que loolu mu révolu, ngeen am fulla, am fayda. Kuy communiquer na ñëw fay, kuy jàllale information ngeen jëli ko te Yàlla tax, def informer juste et vrai. Donc ñu loolu la ñuy séntu, di encourager sunu rak Chérif, ndax ku xam ay waajuram xam ne lii jomb ko. Te itam ma koy dénk képp koo xam ne sama nit nga, sama wëlëre nga, sama xarit nga, di ko dénk waa Thiès ngeen jàppale ko, xam ne bëgg na. Li ma gën a neex nag ci li nga xamante ne maanaam mooy gala de la presse bi, mooy mag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci média bu Thiès, nekk ay référence, ñu nar leen a sargal. Loolu lu ma touché la, ndax idée la woo xam ne man dama ko amoon, mais bi mu ñëwee ba am ba def ko, dama ci am fierté, ndax ñun ñi di wax ak yéen danoo soxla média pour mu mën ñoo wanal suñu liggéey. Mais Yàlla xam na ni Carrefour Média mosuñoo tànn micro ñu wax ci, pour la première fois tey. Te pourtant suñuy wax dañuy dem ci yeneen média, parce que bugguñu boole famille ak li nga xamante maanaam moom mooy liggéey bi. Donc dañuy bañ immiscé wu ci biir loolu. Moo tax ñu koy encouragé, di koy ñaanal suñu borom may ko jàmm.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk tamit, ngeen gën a góorgóorlu, xam ne presse day defar réew, day yàq réew, day taal réew. Informer juste et vrai.
Aïcha, ba léegi ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau spécial bi nga xam ne gannaaw ba ñu dalalee ki nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi, macha Allah, am taxawaay lool fii à Thiès, ñu dalal ki nga xam ne mooy sama waa ji Seck Ndaanaan. Sama waa ji, yow moom ci kër gi nga, confrère nga, macha Allah, am taxawaay lool, on ne te présente plus à Thiès. Dama lay bàyyi rek nga doxal guddi gi, naka nga ko gisee ak kilifa gi nga xam ne moom nga àndal ala dawme loolu.
Moustapha, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sama jigéen bi nga xam ne vraiment man su ma gisee jigéen gëm boppam di saper bien, damay am lu ma neex, ndax ngéwal gi moom yaakaar naa ni lu baax ak lu rafet la ñu bëgg. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha, di wax ne xol sedd na guyu. Tubaab nag dafa faral am lu muy faral di wax, dañu kii sème le vent récoltera la tempête. Olof Njaay daal ni doon naan soow mukk di neex di géex bineegar, te li ci kaas bi bu la doyee, li ci barade bi mu toxool. Serif Mbaye, ñu ngi koy ndokkeel ci bisam bi. Vraiment nit la koo xamante si ni daal na ko Cees kaay bàyyi xel te di ko ñaanal. Ngërëm ak sant teel na ci moom, nan ko ñaanal ndax ndaw la, mi ngi ci yoon. Yoon bi mu sëmb nag nekk ci, daa nekk yoon boo xam ne yoon bu difficile la, ndax xeebaate gi day bari, néew kattan gi bari, sa loxo gàtt. Te télévision yi ngi si àdduna yëpp, bi ci gën a mag santul Ngom, santul Njaay, santul Diop, yëpp TV lan sant. Donc da ci am loo xam ne si ni bu ci nekkee di nab nabi, nan ko ñaanal. Ku xool TFM tey, télévision Futurs Médias, Youssou Ndour ay année ci ginnaaw dan dinaa liggéey ba am lu ma jënd satellite. Ñii dañ koo gëm, ñii ñi mënta nekk. Waaye ci gëm-gëmu boppam, Yàlla dogal na muy dox di dox di dox ba ñëpp koo xam ne yaakaar nga loolu mënul ne, tey ne nga jàkk teg sa bët. Kon nag ñu ngi koy ñaanal. Ñun bis bi tey, dama ko wax ne bis bi mën nga cee natt sa bopp, say soppe ak say bañ, ndax nit du ñàkki bañam. Ndax tey ñëpp xam nañ ni këlëm bi àdduna dafa ñëw Thiès, muy Wally Ballago Seck. Nga neex ak nga nangu, neex bay naqari bay naga gopp soow. Bu wootee keneen ku woote sa woote du saf. Kon bu Serif dandalul bisam ni damay gëm sama bopp, woote sama bis, bëgg naa natt nag fan la toll ci nit ñi.
Man Khalifa Seck laa tudd. Chérif sama kanam la màggee. Man maay denc magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay, di Ndey Mbay mii sama soxna la. Waaye ma di leen xamal ni Chérif citoyen bu engagé la, nangoo sonn, nangoo sacrifié wu dans le domaine de la presse. Képp koo xam ne kii acteur nga ci domaine de presse comme ça fii ne moom dalay def comme frère, def la mbokk, jàppoo la, jàpp la, téye la. Képp koo xam ne kii aussi yaa ngi yëngu dans le domaine de la presse, maa ngi leen ñaanal une réussite totale dans ta carrière. Kontaan nañ trop. Fi maison de la presse nag bëgg fas yéene àgg, Yàlla na ko Yàlla àggale, mu doon njiglaayu acteurs yi, njiglaayu Thiès.
Yi fi teew yëpp, di nuyu ñi fi teewal monsieur le ministre Yankhoba Diattara, di nuyu aussi le représentant monsieur Babacar Diop, maire de la ville de Thiès, di nuyu Adja Mariam Diop Sylla ak délégation bi mu àndal ak collège des femmes, di nuyu suñu frère Ablaye Dieye mi fi jógee léegi. Di am contentement rek bi ma teewee ci bés bu mel nii, muy bés presse bi yëpp, aussi tamit tombeek anniversaire u Carrefour Média, ndax ñun politiciens yi dañu war di jaajëfal ñii di liggéey ci presse bi, ndax tey mën nañ ne fu ñu toll suñu carrière politique fu mu toll, ñoom joué nañ ci rôle bu am solo, ndax lépp li ñuy def ñoom ñoo koy fësal, askan bi di ko gis, bay apprécier, bay xool ndax dinañ ñu war a ànd ak ñun wala duñu war a wala waruñoo ànd ak ñun. Kon ñoom ñu ngi ci joué rôle bu am solo solo. Te comme ni ñuy wax rek, presse moom bu dee joxe information bu am équilibre, dëkk boobu da am stabilité. Kon mën naa ne ñun gàcce ngaalaama ñun suñu presse locale bii ñu am Thiès, sant nañ leen, gërëm nañ leen, te vous faites notre fierté, ndax à chaque fois ñun dañ ñu koy tooñee sax, dañ naan yéen de, surtout man mii député, dañ naan ma yow da nga war a génn ngay dem niveau national, mais yow da nga yem Thiès rek, ay Thiès 24, ay Thiès Info, ay Carrefour Média. Man leen ba may raam ba tey maa ngi ñoom la, ñoo ma épaulé ba tax tey ma ñeme taxaw ci caméra. Tonton Mbaye Samb, lii contentement bu mag laa ci am, ndax da nga bokk ci ñi ma encadré politiquement. Kon tey buñ lay jox distinction, ma la koy jox, dama am fierté bu mag a mag a mag. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Honorable député Maymouna Sène.
Maymouna Sène, ñu nuyu ko bu baax, di ko encouragé. Yaay booy, boo ñu mayee rek ñu yeggale. Su ko defee rek, niñ ko waxee léegi bi ñuy ubbi, dañuy nuyu honorable député Maïmouna Sène, di ko encouragé ci engagement bi ñu jëlaat ci moom, di ñaan suñu borom Yàlla mottali loolu. Waaye tamit noonu la ñuy nuyu bu baax suñu bàjjan, nekkaat suñu yaay, di suñu maman Marème Diop Silla. Moom rek mënoon na yëkkati kàddu bi nga xam ni moom mooy kàddu El Hadj Mor Gueye Sopp na bi, ndax seen diggante ñëpp xam nañ ko, mu nekk jigéenam waaye di ko jàppale ci lu bari. Noonu tamit la ñuy nuyu bu baax délégation bi nga xam ni ñoo fi teewal monsieur le ministre Yankhoba Diattara, waaye di nuyu bu baax tamit suñu frère Cheikh ci mission bi nga xam ne ndaw yi am nañ ko ci moom, Yàlla na ko suñu borom mottali. Waaye di nuyu tamit presse bi fi nekk yépp. Suñu tuddee rek suñu papa Mbaye Samb, dina mën a yóbbaale ñoom di waaye Cheikh Anta ak ñi ci nekk ñépp. Tey nag doon na bis bu spécial. Ku ne xam na ni El Hadj Mor Gueye Sopp na bi dafa yor groupe Sopp na bi Imo. Bi mu ko yoree nag, mu am ay département yoo xam ne am na ci. Am ci département boo xam ni moom mooy diaspora Imo, nga xam ni jarbaatam bii di Nguuda, ni ko sànq comédiens yi waxee, bi mu ñëwee Sénégal arrêté lépp lu jëm ci wàllu activité, dane ko ñëwal nga toog fii, ñu xool nan la ñuy def ba ñi nga xam ni dañ leen a yàgg nax ci wàllu kër ak jafe-jafe bi nga xam ne yàgg nañ koo am, ñu fexe duñ jàppalante ak yéen. Bi mu ci nekkee nag boobu ba tey, ku ne xam na ni mu ciy liggéey liggéey bu rafet. Waaye tey foog ñu leeral que choix bi nga xam ne tey Bëgg Fall daf ko def en tant que sponsor, ça ne veut pas dire daf ko def pour lu mu ci am, parce que li tax diaspora tey ñëw ànd ak moom, dañu yàgg a gis Bëgg Fàllu, bépp émission bu mu enregistré wala lu mu def, dina jël logo bi wala suñu spot di ko jàllale, te musul xam Nguuda, musul xam Nguuda. Mais bi mu koy def, daf koy def parce que lépp lu tax ci El Hadj Mor Gueye Sopp na bi, mu xam ni moom social lay yëngu, kon rafet na muy jiima doole liggéeyam. Bi ko Nguuda njëkkee woo téléphone ni ko ñun de dañuy gis chaque jour ngay jël suñuy image di ko partager, te lii ñun xam nañ communication, ñaata lañ lay fay? Bëgg Fall ne gratuit laa ko def, defuma ko ngir xaalis, mais dama koo def ngir jàpp ci liggéey bi. Kon jàpp nañu tamit loolu mooy suñu diggante bi ñu am ak nga xam mooy Bëgg Fàllu. Te ku ne xam na ni tey sponsor, bien vrai ñu ngi koy wax, mais seetu ci lenn. Kon nag su defee lu mel noonu aussi, fu ñu jaar wax ko. El Hadj Mor nag, message bi mu yëkkati jëme ko ci Bëgg Fàllu, nee na tey média bi yaatu na, ku ne xam na ni ñëpp am na diggante ak ñoom, mais Bëgg Fàllu bi muy wax ci El Hadj Mor Gueye Sopp na bi, bi muy bind ci moom, bi muy partager ay vidéo ak ay photo, amul benn organe de presse wala benn média bu nekk ci diwaanu Thiès boo xam ni daan nga jàllale lu jëm ci El Hadj Mor Gueye Sopp na bi. Mu am ci engagement di ko défendre biir ak biti, te àndam bi mu ànd ak moom, àndul ak moom ngir lu mu am ci moom, mais daf ko def xam ni que bokk na ci jëmm yi nga xam ni ñi ngi fexe nan la ñu mën a def ba Thiès avancé. Loolu seen diggante. Beneen bi tamit mi ngi koy encouragé waat, di ñaaxaat ni képp koo xam ne da nga nekk ci média, nga yor sa organe de presse, même bu dee téléphone portable, nee na na nga fexe ba lépp looy génne na doon loo xam ne bu ëllëgee kenn du la accam. El Hadj Mor loolu lañu yóbbante, nee na képp ku nekk ci média na nga góorgóorlu ba xam la ngay génne ba bu ëllëgee kenn du la accam. Te fi jamono tollu jaxasoo na, li mën a yàq gor yomb na. Kon nee na métier bi nañ ci dem ak fulla ak fayda, dem ci ak jom. Te jàpp nañu tamit presse bi, ku ne xam ne ni El Hadj Mor Gueye Sopp na bi loxo mos cee jóg, ndax bari na tey ñu nekk ci média bi ñoo xam ne bu ñu amee terrain, ginnaaw Yàlla El Hadj Mor Gueye moo tax, ak site internet yi mu yàgg leen a jàppale biir ak biti. Adama Thiès Info am na ci information que bëgg nañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci média bi, ni ñu ko waxee, incha Allah dinañ s'organiser wu xool ndaw yi nga xam ni ku ci mel ni man ak sama moroom nga xam ne ñu ngi taaba taaba ci wàllu presse te amaana suñu wërsëg yaatuwul, nan la ñuy créer benn coopérative boo xam ni dinañ am site boo xamante ne presse bee ko moom, El Hadj Mor Gueye moo ci ànd ak yéen tabax ko, kenn ku ne jox la sa caabi. Yooyu yëpp ay engagement la. Franchement daal, El Hadj Mor bég na, kontaan. Chérif nag Enveloppe bi El Hadj Mor Gueye Sopp na bi moo la ko jox. Xam nga sa diggante ak moom, te ku ne xam na ni El Hadj Mor Gueye Sopp na bi su ñëwee ci bis nga xam ne jëf na ci bis bi. Bëgg fàllu, dama la koo ñaan nag, dafa am lu gaa yi xewal, dañuy tudd enveloppe ngir jëmmi Sëriñ Fàllu mi nga yaakaar. Li ci enveloppe bu ko tudd, may nga ma ko.
Barke Sëñ Fallu, incha Allah.
Incha Allah. El Hadj Mor Gueye Sopp na bi moo la jox enveloppe boobu. Ñi ngi sant baax, di gërëm ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Waaye comme Silla wax na ci turu Alaaji Moor, te Alaaji Moor ak Nguuda di lenn lu dul ñaar, ci sponsoring bi rek ci la ñuy yem. Ndax moo da li Silla wax rek laay ñëw dolli ci. Alaaji Moor, ñun ñi fi nekk ñépp xam ko ci mbaax, moo tax ñu ñëw topp ci moom ci mbaax, ànd ak moom ci mbaax googu. Waaye li ma naan digganteem ak Nguuda, diggante nijaay ak jarbaat la, te nijaay mooy yaay. Ndax ki la bàyyeeg sa dereti baay ba noppi daal di lay sédde bosom, kooku amoo fayam. Te diggante Nguuda ak Alaaji Mor Gueye Sopp na bi deret lenkeñ lañu. Yàlla dogal El Hadj Mor di yëngu ci immobilier, Nguuda dem bitim réew, nekk Italie di fa daan dooleem. Kilifa gi di Alaaji Mor, lu waay gàtt dégg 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 nga turam. Mu ñëw Sénégal, mu jël lu toll ni agence immobilière Diaspora Sopp na bi teg ko ci loxoom, ni ko dama bëgg mboolem koo xamante ni bii moodu moodu nga woon, ñu lay nax ci wàllu terrain, loolu lépp jóge ci réew mi grâce à Diaspora immobilière Sopp na bi. Ñu àndandoo ci ak moom ak équipe bi mu ci àndal yépp. Si laa wax na ko léegi ak Babacar Mbeng. Waaye ngir feddli, ana Serif kaay, ngir feddli ni kóllëre gi nga ànd ak moom moo ko waral mu ñëw ànd ak yow ci partenariat bi nga xamante ni bi am na ci bésu tay bi. Li tax duñu ko parax-paraxee mooy lu jiitu tay la, jëf ji dafa jiitu. Si laa wax na ko léegi, dañu koy répété waat. Keroog bi Yàlla dogalee nga bëgg ko dugal ci sponsoring bi, ba ma defaree publicité muy daw ak vidéo yëpp, da nga ne ma DJ Talla envoyé ma vidéo bi, ma envoyé la ko, nga dugal ko ci sponsoring bi. Jamono yi dem ba mu yàgg, Nguuda woo ma téléphone ni ma: "Serif, lii muy def kat bëggoon naa ñu xam lan lay laaj ñu def ko ci, ndax xam nañ yombul." Bi ma la woowee téléphone wax la ko, da nga ne ma garaawul, dañuy jàpp ci liggéey bi ngir Alaaji Moor, jàpp ci liggéey bi ngir Nguuda jëm ca kanam am ndam. Te noonu la ko defee. Nguuda, ma wax ko loolu, Nguuda yamu ca, woowaat ko wax ak moom, mu ni ko jaru ko. Nguuda loolu marqué ko. Bi Serif jëlee bésu tay bi ni ko yaay sama sponsor leader, Nguuda ni lii du lu ndaw ci man, te ku ma xam-xam ni lépp lu ma am ak lépp lu ma mel Alaaji Mor Gueye Sopp na bi la, ndax peccum liir bu neexee yaay jaatee ca wagg ya. Kon damay ànd ak njabootu Alaaji Mor Gueye Sopp na bi ngir ñëw ci bés bi, ñu def ko benn délégation. Loolu moo sabab nii ñu ñëwee tey. Lépp rafet nag, macha Allah, ndax la ma naan ku yokkul ku ci nekk rek yaa wàññi, te ñii fi nekk ñëpp ay njabootu Alaaji Mor lañu. Duma lim, ndax bu ñu limee sax du ñu matal. Kon ñu ngi lay ndokkeel di la wax ni sponsoring bi daañu ko àndandoog yow ba mu mat sëkk. Saa yu événement bi ñëwee daañu ko àndandoog yow. Ñu ñaanal mboolem ku fi teew, nga ñaanalal ñu Alaaji Mor Gueye Sopp na bi, Yàlla teg ko loxo, waaye digganteem ak Nguuda mi ak ñi mu àndal ci liggéey bi yépp, suñu borom teg leen loxo. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, lépp lu ci jub rek ci ñoom ñii la, waaye lépp lu ci dëng ci ñun la, am na lu ci manqué. Ñu nuyu suñu frère Cheikh Gueye, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom li ngay yuutu nga jot ko. Adja Marème Diop, jërëjëf, ak mbooleem ku fi teew rek, ñu ngi leen di kontaane, di woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci agence immobilier Diaspora Sopp na bi, jàppale Nguuda, jàppale Alaaji Mor Gueye, jàppale jigéen ñi nga xamante ni ñoo bëgg fu ñu dëkk te amuñu ko. Ku ne xam na ni jënd teew yombatul, ñu jéem a kuloo kuloo génne natt yi, jàppale seen bopp, di verser. Bu ñu versé ba matal les 75%, ñu yëkkati seen terrain teg ko ci seen loxo, ñi daw di dóor dàqe. Loolu agence immobilière Diaspora Sopp na bi rek la mën. Kon na ñëpp ñëw rek, incha Allah, bu neexee Yàlla. Diop, bismillah.
Merci.
Tàmbali suñuy kàddu di nuyu, mais également di rendre un vibrant hommage à notre sœur, l'honorable député madame Maïmouna Sène, mais également di nuyu, di beral nuyoo suñu maman Adja Marème Diop Sylla. Xëy na loolu mën na la surprendre pour vous dire que def lu baax, def lu baax, boo ko defee yow ba pare, amul frontière, xamoo fu muy yem. Dañuy wax ni genn golo gudd na ba boo ko laalee rek lu ca bokk yëg ko. Ñun dañoo am suñuy frères yoo xam ne ñun ñoo bokkandoo di yëngu ci parti réew mi, ñu am seen activité politique bëgg ko def, am bëgg am problème fu ñu ko defee, nga ubbi leen say locaux, jox leen ko, ànd ak ñoom, accompagner leen ci, ñu def ko mu nekk une grande réussite. Beneen bi mooy ñi ma xam, man j'ai pas l'habitude bon di def, bon di wax ay, di wax ci nit, di def ay éloge ci lu dul mu nekk ci sama xol. Dama gis ci yow comportement wu yaay rek, jaboot quoi, ku bëgg jaboot. Bon, man nag désormais bokk naa ci ñi la confier seen bopp, parce que loo ma inspiré la, xëy na mbiru Yàlla la. Mais di leen jox nuyoowu le ministre Yankhoba Diattara, di doomu Thiès, représenté Thiès dignement dans le gouvernement. Tey le ministre Yankhoba Diattara nee na mu ngi gërëm toute la presse locale, mais mu ngi gërëm le frère Mbaye Chérif ci taxawaayam ci wetam. Nee na durant toute la campagne gis na ni Mbaye Chérif di décarcassé woo pour joxe tout ce qui est de son mieux pour wane li muy def. Loolu nag nee na da ciy jiital yéene, moo tax mu di ko def. Xaaru ko mu sant ko, xaaru ko mu jox ko sax orientation. Nee na moom na xam ne mu ngi bàyyi xel loolu, te loolu mu ngi koy témoigner ay mbokkam yi nga xam ne ñu ngi teew fii ci salle bi. Mais également di rendre un vibrant hommage à la presse locale bu Thiès ci seen taxawaay ci wetu jeune leaderu Thiès yi. Su ma ko waxee, mën naa ci lim ñe quelque rek, nga xam ne léegi au-delà de ce qu'ils exercent comme métier, c'est des amis, c'est des oncles, c'est des parents. Tey Mbay Samb bi nga xam moo tax fii di wax, man jàngal na ma avant muy nekk ci presse, mais au-delà de ça loxoom teggeekuwul ci man ba fii ma taxaw nii tey. Kon may mun a li muy wax ci Mbay Samb, c'est la vérité. Cheikh Anta, c'est un frère que nous respectons beaucoup ci ni muy defee liggéeyam, di nag un ami du ministre Yankhoba Diattara. Toog nañ Dakar bi ñuy def ci investiture liste yi, mu bokk ci ñi président Idriss Seck cité en exemple ci seen taxawaay fii à Thiès. Du ma jeexal te du ma gërëm ñi nga xam ne tamit aussi Yàlla moo ñu boole ñu ànd di politique, muy ndaw coalition Benno Bokk Yaakaar, di leen tàllal loxo, di leen xamal ni président dafa am ci ñun yaakaar ba tabbuñu pour ñu représenter leen ci liste yi. Te nag élection bi dafa dépassé ay législatives, dañ ko war a jox benn majorité confortable pour delloo ko njukkal, parce que nag ku soxorul, amoo ki ñaan ku nekk sa xol, war ngaa nangu ni Macky Sall mooy incarner le meilleur président que le Sénégal n'a jamais eu. Te loolu waxuñu ko pour dañ koo wax ci dafa fekk ñu fi defoon nekk meilleur, moom mu ñëw sofaat ci ba nekkaat le meilleur parmi ñoom ci liggéeyam, ci taxawaayam. Looloo waral tey mu dajale les meilleurs de Thiès. Si Yankhoba Diattara est cité en exemple ici de par sa loyauté et sa fidélité, war nañu citer le président Abdoulaye Dièye de par son engagement et son courage ba tey ji mu devenir ce qu'il est devenu ici, une réalité politique à Thiès. Loolu nag dafa war a am lu ñuy jàngal ñun la jeunesse, mooy buñ la joxee occasion pour nga liggéey def résultat, liggéeyal, bàyyi succès bi mu def bruit bi. Je pense que li ma wax sànq ci rencontre bi laay wax, parce que li sama référence di wax muy Mame Cheikh Ibrahima Fall, da ngay liggéey bàyyi suñu borom. Dañu sëñ daf ni suñu borom maa ngi xaar ba mu fay wax bàyyi jëf. Tey képp ku jëf xam nga, ku nekk ci wax xam nga. Wante tey fii ñu toll nii, fi Sénégal toll, Ñii jëf xam nañ leen, ñii wax xam nañ leen. Waaw, nañuy xaar nag ba résultat final ba, ndax dañuy boo toogee di sàqami te sàqami woo dara, bu wanaa su jotee nga xam ni yow sa bopp ngay nax. Loolu ça veut tout dire. Di gërëm nag Diop, nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la. Franchement, amel nañ ko njukkal ci taxawaayam. Fu mu fekkee nit dina ko yëkkati, rafetal ko ba tey jii sax tey dina def ci moom loo xam ne jàppul ni mu ngi woon ci moom. Maguette, maa ngi lay gërëm bu baax, ma sœur. Yow maag yow du tey, démb la. Di gërëm délégation bi ñu àndal. Waaw, ñeneen Cheikh Anta la ñuy jox distinction bi.
Bu fi monsieur le ministre nekkoon moo koy jox. Léegi Cheikh Anta Diop la ñuy jox distinction des mains de monsieur Cheikh Gueye qui représente monsieur le ministre. Waaw, Fall Chérif Mbaye.
Ah, li ma bëggoon a jëkk a wax nag mooy, xam ngeen l'évolution du monde, kenn mënu ko téye, te foofu ci la ñu toll fi mu nekk nii. Le monde évolue. Évolution monde boobu nag dafa jur lu ñuy wax numérique. Numérique réalité ba la boo xam ne incontournable, kenn mënu ci dara fi mu nekk nii. Ah, ci loolu am koo xam ne nekku fi, mais bëggoon naa ko féliciter bu baax a baax. C'est un homme politique, muy Yankhoba Diattara. Li tax ma di ko féliciter, parce que tout simplement, dans la presse, il y a une très jeune génération, te jeune génération dañoo war a am formation. Te Yankhoba Diattara a été un précurseur dans ce domaine. Il a été le premier, bi mu nekkee fii maire de Thiès, woo l'association de la presse locale. Frédéric mu nga fee, mu woo ñu, may ñu 12 bourses. 12 bourses yooyu tax na 12 éléments de la presse dem def ci formation ba am ci ay diplômes. Kon nag loolu war nañ ko ci rendre loolu pour wane ni la jeune génération là nañuy bàyyi seen xel fi ñuy teg seen tànk. Ma ñëwaat ci presse bi. Presse bi di leen dénk toutes les autorités ñu jàppale leen, parce que c'est des jeunes mais très engagés aussi, très engagés dans ce qu'ils font, bëgg li ñuy def, man ko aussi. Kon nag autorité politique yi war nañ ci jàpp, bàyyi leen xel fu ñu toll, te meilleur jàpp bi mooy jàpp leen ci formation ba ñu am fu ñu mën a jàpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di santaat Chérif bu baax a baax a baax. Initiative bi, c'est une initiative qui valorise le métier ici aux yeux des Thiessois. Kon nag vraiment maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Médecin bi bàyyi woolu paa bi, paa bi ñëw, paa bi, médecin bi ci boppam ne paa bi: "Dimbali ma ngir Yàlla, kii woo leen ñiy defar néew ñu defar ko, kii démb ci 17 heures la gaañ." Paa bi woolu Baye Cheikh ak Baye Galaye ak Baye Aale, ñu ñëw war a defar sàcc bi, sang ko pour defar ko, mën koo yóbbu suul. Biñ dikkee, ñu suul ko ba mu set, ñu wéer ko ci sàkket bi, jël potum ndox ne ko yuréet. Moom sàcc ba mu nga ne du mu taxaw daan taxul mu ndaaxul mu ndax mu sang ba mu set, jël 7 mètre perkaal daal ko cay lëmas, teg ko ca jàkk ba, juróom benn nit jàppoo ko, kii jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii, ña nga naan al dem ak moom ca armée li, sàcc baa nga ca biir càngaay la naan rek jógul gun gun rek jógul gun gun. Ah, ma wàññi wala ma wàññi? Ah, ma jox ma suul. Non, dañ koo suul mu sulliku.
Sulliku.
Moom sàcc bi dañ koo suul, mu xola, mu dóor kàmb gi, poq bi naan rek jógul gun gun. Xam nga damaa mës a def, damaa mës a ah.
Per baal mu set.
Bàyyi la.
Gars yi dañuy seen kii bi day guddi te xam nañ ne ñoom ñii war nga mën a gëmuñu li nga
Déet, mais foog ma fàttaliwaat leen leneen. Foog ma fàttaliwaat leen leneen, ndax xam nga lu baax bu amee ci dëkk, kontaan nañu, toog nañu fii di dégg communication yi. Xam nga nun ay artistes lañu.
Per, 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 per.
Waaye léeg-léeg, léeg-léeg.
Non, may ma tuuti.
Léeg-léeg.
Non, may ma tuuti, may ma tuuti, booy Chérif.
Am naa terrain.
Booy Chérif, kaay, may ma tuuti, may ma tuuti. Yow yaay sëtu Serigne Touba, di sëtu El Hadj Malick, di sëtu Cheikh Ibra Fall, di sëtu Seydina Limamou. Yow la moo tax nga créé bi Carrefour Mooy ci rond-point.
Média. Waaw, fa la lépp.
Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Moussa.
Yàlla Yàlla guddal fan.
Xam nga.
Ablaye Gueye anam.
Na ma ko Ablaye Dieye nga nee toog.
Ablaye Dieye. Ablaye Dieye, gis nga yow booy, Maa daan may 5 dërëm ngay jàng école. Non, léegi da nga mën a jàng, dégg naa nga fuuy nag léegi.
Waaw.
Dañ ko xam yëpp yëpp laa
mooy réalité politique.
Maanaam waaw. Léegi loolu lay def nii.
Politique bu réel.
Ah.
Bu tegu ci temps, tegu ci heure.
Moo tax mu si.
Xam nga boo tuddee Lat Joor, man Lat Joor dama koy jàng lu baree bari. Moo tax bi nga toogee ba tudd ko sama xol sedd.
Par Nguuda nee na may na la terrain yaa kër.
Muy sama Yàlla Yàlla guddal sa fan ba mu
Maa pël la terrain. Xam nga boo nee surtout Saaxewar soxna Mbay Medun Saaxewar.
Léegi ma am 75 ans. Ah.
Sama xol day sedd. Ku lu ko duggee mu ngee ma ngoone ma jur sombo ñoom man gànna layal fay gànna kuunu kuunu gànna gi njaan ak bardaay sa jéey Fatim Pende dammal teeñ ak lat sukaar.
Tey ak xam ay maamam.
Ndax dégg gis na sama xol day sedd. Moo tax ma ne lu baax bu amee ci ab dëkk, ngay dem ca dëkk ba xam fa lu baax loolee day jaadu nga wax ko. Loolaa tax ma wax ci Mor Gueye sopp na bi, ndax nag daane ci Thiès tey def loolu. Xam nga kër jafe woon na lool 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 moom kër. Kër jafe na. Omar Pène ba mu koy way yàgg na. Nit dañ dañu ne bay bëgg dee amul kër, nit kër kër yi bay bëgg dee te amul kër, waaye moom daa ñëw yombal lépp. Mu ne la boo dee jaay ca marché ba mën ngaa am kër, boo dee marchand ambulant mën ngaa am kër, boo dee yenn saaku ceeb di mënee bar mën ngaa am kër. Lan nga koy amee? Dem na sax ba teg ay natt. Ma ñëw. Dem na sax ba ne mën nañ koo def ay natt natt di tege ka teggi, di tege ka teggi, di tege ka teggi ba nga matal mu jox la say këyit, titre foncier. Ci mim réew dafay amat. Kon Mor Gueye sopp na bi, Yàlla suñu borom guddal fanam. Nguuda, Nguuda kontaan nanu. Li tax Waly Seck woyoon Nguuda Amina.
Baba Amina.
Nguuda moom mënta bon. Suñu xol seet na. Sérif nag, Sérif day sama nit.
Waaye Waaye nag may ma Serif.
Maanaam bu xewlee. Xaaral.
Serif ki tax mu ñeme.
Waaw.
Adja Diop ba fële.
Waaw.
Kenn du moom.
Dëgg.
Adja Marème Diop mii.
Waaw.
Kenn du moom, nee na moo tax mu ñeme.
Dëgg. Xam nga
Dama dégg olof naan peccum liir su neexee day jaatee ca mbaggee.
Xam nga Moussa damay tëj.
Waaye ba mu màggee da ci continuer. Yàlla Yàlla guddal sa fan yaay.
Xam nga damay tëj ndax temps bi doyul. Ndax Serif daf maa woo téléphone wax ma bis bi. Ma ne ko bis boobu sax de Thiès la may fekk. Ma ànd fi ak waa Wave. Waroon na heure bi waroon maa fekk ca concert bu Waly ba ma taxaw fa di wax. Ndax yor communication Wave au niveau national. Waaye dama ne ko yow boo ma woowee won nga ma ngor boo xam ne man damay jaral ma dagg la may def fee ñëw ci yow ba pare. Ñëw ci yow ba pare. Soog a déplacé wu, soog a mën a dem fële. Nit ku baax ku mu xam boole na koog man. Nit ku baax ku mu xam daf may woo téléphone lënkali ma ak moom, kooku di ma defali teraanga. Kon loolu bu ko nit defee ci yow, ay mbokkam toog, ay soxnaam ak i doomam ak i xaritam ñépp toog, da nga koy seede ci moom. Serif kenn gënu.
Kenn du moom.
Barke yonent bi. Maa la wax. Madame député. Waaw kay.
Oh man Ablaye Dieye.
Nguuda kontaan nanu.
Man la man.
Mbir mi Yàlla na ko suñu borom gën a ful.
Man la dégg.
Liggéey bi rafet na, lépp jekk na.
Waaw, man.
Rafet na.
Après naa la jox sama numéro.
ñëpp dana am kër. Yéen bu ngeen fi nekkee ñëpp dana am.
Di jiital ci nuyoo bi Mbay Samb. Mbay Samb parce que Mbay dafa am loo xam ne ni daf koo taxaw ci presse, ndax cursusam ak fi mu agsi léegi ci presse ba fu nit ñi taxaw léegi di ko sargal, lu am solo la. Magnifier loo xamante ni nii ñun am nañ particularité bi mooy Thiès bi ñu jógee ci élection locale yi, bi ñu duggee ci élection locale yi, compétition bi metti woon na trop, compétition bi metti woon na, campagne bi metti, mais particularité bi mooy tout le monde dañoo mujj nekk benn, nekk benn, nekk ay frères, nekk ay sœurs, muy lu sincère, muy lu honnête, amul benn violence boo xam ni ne noté nañ ko Thiès. Malgré ni campagne bi meloon, ku nekk bëgg a gagner, ku nekk bëgg a liggéeyal Thiès, mais amul animosité, amul insolence, amul arrogance. Nii ngeen toog civilisé, noonu lañ toogoon di campagne di civilisé. Acteurs politiques yi, unité boobu ñu am, jàppalante boobu ñu jàppalante, moo tax docteur Babacar Diop sawar yabal trois adjoints, trois de ses adjoints ak son conseiller numéro 1, ñu ñëw représenté ko fi, tax moom moo bëggoon a ñëw.
Soirée bi neex na vraiment. Ñoo ngi gërëm aussi les animateurs et l'orchestre, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla édition yi gën a yokk, gën a bëri, ba liñ ci bëgg wut ko, Yàlla defal ñu ko ci daraja sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf.
Merci monsieur Diop, vous restez un peu.
Fièrement la presse. Maa ngi nuyu vraiment tous les journalistes qui sont là, la presse de Thiès, di leen féliciter, di nuyu invités yi fi nekk, les invités de marque, en l'occurrence monsieur Ablaye Gueye, président de Siggi Jotna, ak ñi mu àndal, di nuyu waa collège des femmes de l'APR yi ma àndal, di nuyu sama délégation càmmeñ El Hadj Mor Gueye sopp na bi, di nit koo xam ni politikul, mais mi ngi jàppale politique yi, di def social, mënuñu ko fay, muy suñu mbégte fii ci Thiès. Di nuyu ñi fi toog ñëpp, di rafetlu nag vraiment Chérif. Xam naa dama la naan happy birthday, parce que bii mooy deuxième année bu Carrefour Média. Daaw ñoo ko bokkandoo woon, ñun tam ñuy féetee année premier anniversaire du collège des femmes de l'APR, mu doon le 26 juin. Tey le 25 juin ngay féete waat, donc Yàlla na nga ko féete ay at yu baree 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 bari, Yàlla yokk wërsëg yi ak teraanga yi. Di am mbégte vraiment, di nuyu délégation maire de Thiès, di nuyu délégation yi fi nekk yëpp, monsieur Habib Niang, délégation monsieur Demba Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di wax rek ne Thiès suñu Thiès la, Thiès suñu Thiès la. Élection dina am, ñi bokk fee, ñi bokk fële, mu am vraiment choc des ambitions, mais lépp nag dañ koy teg dans les règles de l'art. Thiès nee naa ay nit ñu civilisé ñoo fi nekk, ay nit ñu xam fu ñu jëm la, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc lu ñuy mënti def day rafet ba nga xam ne lu pare rek on se regarde les yeux dans les yeux. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Du ma gudd nag parce que dama dagg sama reer pour ñëw, te reer bi dafa neex. Chérif, merci beaucoup, reer bi neex na, ñi ko togg aussi ñi ngi leen di remercier, di remercier ñëpp.
Mourad, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen sargal, di leen tatagal, di leen jaajëfal tamit. Di wax ni tey sama xol dafa sedd, sama xol dafa fees. Naam, bari na fi ay sargal yu nu fi def, xel day fattu, may jéggalu parce que kii mooy sama correspondant ci dëkk bi, ñëw fekkee lu ni mel ndax sargal gi ñu ma war a sargal. Maa ko yee ci ay nelaw, mu jug ñëw, xel a fattu moo tax ma ciy jéggalu. Donc ay sargal yu bari jaar na fii, yépp a am solo, mais tey bii dafa maanaam daf ma laal ci sama biir xol, ndaxte Chérif Mbaye ni daf may sargal man. Ma ne ko: Chérif, man lan laa defal dëkk bi ba tax nga war ma mën a sargal? Mu ni ma ba nga fi nekkee en 2007 samp caméra di filmer, amul benn caméra bu ma sa tàkk fii ci Thiès ku dul yow. Mennum yow yaa fi mës a samp caméra en 2007 ba maanaam jusqu'à nos jours, ba 2022. Ma ci sant Yàlla nag, di ñaax ñan mooy ndaw yi topp ci sunu ginnaaw. Ma leen di ñaax, di leen wax ni yoon bi gudd na, Yoon bi lëndëm na, yoon bi c'est trop trop épineux. Donc nañu góorgóorlu, nañu bañ a ànd ak xadar, nañu def fulla ci li ñuy def. Ndax ku xool ci man mii fi ma jaar, su ma toogoon di ko wax ak li ma daj, nga ni déedéet. Chérif nekk nit koo xamante ni aussi bàyyiwuma benn yoon ci yoon bi ma wét. Saa su ne mi ngi may pousse, saa su ne mi ngi may épaulé, saa su ne mi ngi may jox ay conseils. Donc ma lay gërëm bu baax, Chérif. Kontaan naa trop, kontaan naa trop ci sargal bi. Sama xol dafa sedd. Jaa ngeen jëf. Sargal bi nag ñemewuma koo joxe ndax ci samay loxo lañ ko teg, waaye am naa sañ-sañu duppe ko suma soxna. Am déet, mi ngi noonu. Kon nag kontaan naa lool. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Délégation, monsieur le maire de la ville de Thiès, notre maire, monsieur docteur Babacar Diop, donc di ko nuyu bu baax, également nuyu la délégation du ministre Yankhoba Diattara, ma xàmmee ci Abdou Aziz, notre frère Cheikh Gueye, honorable, vraiment di la féliciter, également di la encourager. Xam ni la tâche n'est pas facile, mais vous ne serez pas seul dans cette mission et que nous tous, nous avons un seul objectif, c'est de vous accompagner pour que tu sois honorable avec tous ceux qui ont été investis sur la liste de notre coalition Benno Bokk Yaakaar. À les féliciter, mais également à les remercier ci taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko au niveau du traitement de l'information à Thiès, parce que tey mën naa ni ñun bu ñu amee éclore wala ñu xam ñu, je pense que si ñoom la jaar. Te loolu damay jaar si doyen May Samb, nuyu ko, mu jàllale ko si journalistes yi, reporters yi, caméraman yi nga xamante ni ñoo nekk Thiès yëpp, ndaxte ñoom ak ñun, je pense que cohabitation bu rafet la ñu am. Donc ñu ngi leen di féliciter si initiative bi nga xamante ni tey suñu frère Bëgg Fàllu, je pense que si moom lay tëjee ba ñu guddal wax ji, parce que ñëpp xam nañ taxawaayam ci Thiès. À ses débuts, tout le monde disait que Bëgg Fàllu roule pour le président Abdoulaye Dièye. Mais vraiment, voici un jeune très engagé, un jeune qui veut entreprendre, créer loo xamante ni moo ko moomal boppam. Moo tax à ses débuts, je l'ai soutenu, accompagné ko pour que tey lii mën a taxaw. Et je pense que ñun ñëpp, nous avons cette responsabilité d'accompagner les jeunes entrepreneurs, surtout qui sont dans le monde de la presse. Donc Bëgg Fall, ñu ngi lay féliciter vraiment. Lii tey, je tenais à être présent, xat na trop, mais tey sama emploi temps chargé na. Mais yow loo woote mu fekk ma ci dëkk bi, lu ma mënti def dama koy bàyyi, ndax am na loo xamante ni war nga ma ko ñëw teew ci sa bis, encouragé la, mais également félicité la, di wax ni rek ñu gën a jàppale presse. Moo tax vraiment moi je tiens à chaque fois quand je travaille avec une maison de presse de signer des conventions, bu ko defee di leen mën a jàppale ci seen i charge, parce que presse dafa metti. Vraiment, encore une fois de plus, ñu leen di féliciter, di wax ni ñun saa yéen ñun ñi nga xamante ni dañuy bëgg lu dul le développement de Thiès, développement du Sénégal, suñuy activités yi yéen a koy jàllale d'une manière nag juste et vraie. Donc nag vraiment ñu leen di encourager, di wax ni en tout cas lii rafet na, ñu ngi leen ci féliciter encore, di wax ni rek Thiès yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam tax li ngeen xamante ni tey yéene bi ngeen xamante ni am ngeen ko si le président Abdoulaye Dièye, yéene boobu la am si yéen bu ko ëpp, parce que fii ñi fi nekk ñëpp wax nañ ko, Thiès benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Bu élection ñëwee, ku si nekk am nga say idée. Donc nous tous, nous avons des idées, nous avons des orientations pour le développement de Thiès, mais su weesoo ñooy bokk ndey, ñooy bokk bàyyi. Suñu doyen Sànq Diop wax na ko, élection yi fi jàll local yi, kenn déggul Thiès tension. Ba léegi nii lii xew ci yeneen dëkk yëpp amul Thiès, parce que Thiès ñëpp ay famille lañ. Mën nañ am des idées contradictoires, mais li ñu war a sauvegarder mooy intérêt Thiès.
Mooy développement Thiès, mais aussi suñu valeur, valeurs yi nga xamante ni mooy les valeurs cardinales yoo xam ne moom la ñu war a sàmm pour que ku si nekk fa nga nekk ñu liggéeyal dëkk bi, ñu liggéeyal askan wi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mais également di sant sama délégation bi nga xamante ni ñoom laa àndal, di la coalition Ànd Siggil Thiès, le mouvement Siggi Jotna bi nga xamante ni fu ma nekk ñëw na ànd ak man si mission bi nga xamante ni moom la ñu àndandoo pour liggéeyal réew mi, liggéeyal Sénégal, mais également liggéeyal Thiès. Wax encore une fois de plus, la jeunesse a été honorée, parce que tey bu ñu demee ba am si liste investie un jeune, donc loolu je pense que vous la jeunesse, vous êtes tous interpellés, xam ni jox nañ leen cër ci dëkk bi. Tey cette fer de lance bi nga xamante ni moom la ñu yor pour propulser Thiès, ñun ñoo ko war a téye, ñoo ko war a taxaw. Te loolu amoon nañ ko ndax suñu sœur Maïmouna Sène mu ngi ci woon, te jeune la comme ñun. Donc tey bu ñu amee yeneen jeunes ñëwaat toll si loolu, fierté la si ñun. Donc nous sommes tous fiers d'être des Thiessois. Encore une fois de plus, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Communicateurs yi, maa ngi leen di remercier. Monsieur Diop, vraiment yow fu ñu la gisee rek, vraiment dañuy am ay paroles de qualité, parce que li ngay def ko mën, li ngay wax danga ko xam naar. Encore une fois de plus, merci beaucoup.
Jërëjëf,
jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Nuyu sunu yaay Adja Marème Diop, yaayu bëgg fàllu. Du nuyu képp koo xamante ne yaa ngi toog ci jataay bi. Xam naa ni du ma guddal, juste benn présentation bu yem rek laay def, jox sama kilifa, ndax mooy sunu kilifa ci kër gi, moom mu def ay kàddu témoignage jëmale ci Chérif. Donc tey dama fa gis samay xarit, samay nit, samay am di jàmm, ndax Thiès ñoo bokk dëkk bi. Tey Parti démocratique sénégalais bi ma bokk mu ngi fi, tey parti Réew mi mu ngi fi, tey APR mu ngi fi, tey Pastef mu ngi fi. Kon mën nañ ne tey jii salle bi dafa réunir loo xamante ne carrefour politique la, muy Bennoo Taxawu Sénégal wala Ànd Jàpp Sénégal wala Ànd Taxawu Thiès. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax. Su ma nuyoo sama frère Abdoul Aziz Mbaye, yóbbaale na ñëpp ak délégation yi fi jaar yëpp, ak sunu frère Abdoulaye Dieye bi génn léegi. Donc di am ñaari kàddu yu may dénk sama yaay Adja Marème Diop. Comme sunu yaay yi dafa génn àdduna, jël nañ Chérif Mbaye dénk la ko muy sa doom. Loolu moom dénk nañu ko famille bi, moo taxaw nii, mu gën a góorgóorlu, gën a am fulla, gën a am fayda ci li muy def, ndax xam nañu rakk la joo xamante ne macha Allah mu ngi am ay initiative. Kontaan nañ ci trop. Am na ñoo xam sax xamuñu ni sax man mii di def politique, maag Chérif Mbaye ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man. Ñu bare bare xamuñu ko. Tey tamit sant ci Yàlla rek, ndax fi mu jógee xam nañ ko, te fi mu jëm tamit xam nañ ko, di ko ñaanal. Donc dañuy jox sunu tonton Khalifa Seck, moom mu jël ci kàddu famille bi sant ñëpp. Waaye nag li may def maanaam mooy di sant sunu première dame bële toog, jógal taxaw, Nabou Ndiaye, mooy chéri Chérif Mbaye, di yaayu soxna Khoudia Jaxate ak sëñ Fall ak sëñ Baara. Di nuyu sunu première dame Awa Ndour Aljana Mbaye mi nekk taxaw nii sama càmmoñ, kii di Ami Ndoye di sama jabaru grand frère taawu kër gi Mouhamadou Moustapha Mbaye, kële toog di sama troisième dame la Linguère Salihat Aïchatou Cissé, ak sunu mag Dédé Mbaye ak Ndey Mbaye. Donc ak sunu sœur bi nga xam ne ñoo bokk benn baay muy Fatoumata Mbaye, ak sunu jarbaar yi àndal yëpp, ñoom Ndey Silla ak ñoom Gaas Mbaye ak ñoom Momar Mbaye ñi fi jóge woon. Doomu Chérif tamit ñëw na, ñëpp daal teew nañ. Donc tonton, kàddu famille yow lañ koy jox, nga santal ñu ñëpp, honorable député Maimouna Sène ak ki nga xamante maanaam mooy sunu yaay Adja Marème Diop Sylla. Jërë ngeen jëf.